أغناني الله رب الجن والبشر
عن الأنا والأسى بالشكر والبشار.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah nabiyina Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Mbokki Alxaq Saabit, noo ngi leen di nuyu ci nuyoobu lislaam, di leen siyaara, di wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di amaan mbégte lool nag ci dikkaat gi ñu dikk ngir àndaat ak yéen ci jotaay yi ngeen xam ni noo ngi koy ànd fan yi ngir fàttalante lenn ci ay tomb yu soxal ñoñ diine, muy ab ponk ci lislaam, muy li ñuy wax tasawuf. Nu àndoon ko ay boroomi xam-xam yoo xam ne saa yu ñu yëkkatee kàddu kum mën a doon ci ñoom jar nay seqi jéego fu sori ngir dem fekkee ji ko. Ñu leen di sant bu baax a baax ci turu Alxaq Saabit ak di leen jot yeneen nuyu mbokk yoo xam ne nekkuñu ci kippaango gi, waaye ñoo ngi dégg kàddu gi ci yeneen jumtukaay yi xarale ak ci yeneen kippaango. Dañ koy yeesal rek ginnaaw bi ñu santee Serigne Mbacke Diop mi nga xam ne mooy saytu groupe bi ak Serigne Cheikhouna Bassirou Touré. Noonu la ñuy santee Serigne Imam Pam Ndiaye moom mi nga xam ne tamit moo ngi jàpp ci jotaay yi bu baax a baax a baax. Di sant tamit way taaxeerlu yi, ndax tamit ñoom ñoo waral lii. Ginnaaw bi boroom xam-xam yi ñëwee, ñu am seen yaatu dënn ngir taataan leeru xam-xam ci seeni dënn, ñoom tam ñoo ngi leen di sant bu baax a baax a baax a baax. Waaye tamit di yeesal nañ koy faral di defee saa su nekk, ndax ñoom saa su nekk dañoo war a yeesal ci ñoom sunu cant, muy boroom xam-xam yi fi sotti xam-xam, jiital ci Serigne Moustapha Diop Kokki mi fi mu njëkk a jaar, waaye teg ci docteur Khadim Bousso, teg ci Cheikh Mouhamadou Galaye Ndiaye, Oustaz Serigne Modou Kama Thiaw, waaye Serigne Mbacke Mouhamad Lo, ñoo ngi koy sant moom itam bu baax. Naka noonu la ñuy santee sunu gan gi ñu doon dalal démb, di sunu xarit, moom itam di jàmbaar lool ci waar wi, di Serigne Cheikhouna Mbacke moom Serigne Jili Gànnaar. Moom itam mu indi tomb bu am solo ni ko ñi fi jiitu defee, mu defee ko noonu. Di sant tamit Serigne Souleymane Badiane, amoon na yéene lool ngir ànd ak ñun jotaay bi, waaye ngànt day dabe, doomu aadama day bëgg waaye Yàlla mooy dogal. Di sant tamit ñi nga xam ne saa su nekk suñ leen yittewoo ñu ñëw ànd ak ñun ci jotaay yooyu, ku ci mel ni Serigne Xat Fàkk Sëy, Serigne Madiama Ñang, Serigne Ahmad Dam Sëy. Naka noonu lañuy sant Cheikh Abdoul Ahad Ñang. Di wëlbati ko tamit di sant bu baax a baax a baax Serigne Nabi Gaaj moom mi nga xam tamit indi na fii ay commentaire ak mbokk yu bare bare, Serigne Mouhamad Lamine Jaxate moom mi nga xam te tamit suñ Seexuna dina dox ay jéego mu jot ci waxtaan wi ngir moom tamit def ci ay jàngatam. Cheikh Abdoul Khadir Ndiaye bi ñu ko bëggee xam ne xëy na dañuy yeesal xamle gi ngir ñi tàbbi ci ginnaaw bi te xamuñu ko woon, ak ñi nga xam ne sunu kàddu gii mën naa àgg ci ñoom te kàddu gu jiitu ga àggu ca woon. Mooy kan? Moo ngi gane jamono dëkk bu ñuy wax Gàdd Ñaxal ca arrondissement Ñaaxeen. Foofee la door am njàngam. Ca gannaaw ba mu jógee fa dem dëkk bu ñuy wax Pari Njaay, fa la jàngee ba wàcc alquran, waaye taxul mu mokkal. Ci la laxase dem Tuuba àggale njàngam alquranam ba wattu téere borom bi tabaraka wa taala. Gannaaw ba mokkalee, am na kuréel bu nekk Tuuba di saytu ñi nga xam ne dañoo mokkal alquran, ban ko dégloo ci lañ wéralee ak mokkalam. Ci la laxasee nag dellu dëkk ba mu fekkoon baax di fa jàngale ab diir, waaye gannaaw bu mu xalaat ni war naa jàngi xam-xamu sariya, ci la laxasee dem Daarul Muxti kër Sëriñ Abdurahmaan, jàng fa ab lim ci ay téere. Gannaaw ba mu jóge fa dem Tuuba, dem ak ñaareelam ci benn boroom xam-xam bu fa nekk kuñ naan Sëriñ Siise, mu nekkandi ca moom ab diir.
Waaye gannaaw ba ci la fa jógee demaat Louga ngir dugg ci école boobu fa nekk ñu koy wax Alxanafiya. Mu nekkandi fa ba Yàlla suñu borom dogal mu amee fa shahadatu ibtidaaiya. Waaye ginnaaw ba ca la laxasee dem ci beneen école bu nekk Louga bu ñuy wax école Maam Cheikh Mbaye, fa la amee bac. Bi mu amee bac nag, diggante bi muy jàng ca Mauritanie wala ca Louga, doon na def di gëstu téere Maam Alaaji Maalik yi ci lenn ci ay muqaddamaam, ku ci mel ni Pa Ahmed Sissar nekk muqaddamu Soxna Astu, ak ku ci mel ni Pa Ale Gueye. Waaye gannaaw ba ci la laxasee dem Mauritanie di wër gàdday naar yi, dem na ci ay gàdday yu bare bari, nañ ci lim lu mel ni Nabaaxiya wala Ndax Maadi wala Taysir yi yëpp dem na foofa. Foofee nag ci la bindoo ci benn mahadul ali dirasat wal buxus islami ngir yokk am njàngam. Ba foofee fa la amee maîtrise. Waaye tamit nekkoon tamit ci lenn ci maxdar ya fa nekkoon, muy maxdaru Abdourahman. Jànge na ci moom ay téere yu bare bare, alfiyaat yi, lu mel ni ci côté usul bi nga xam ci la gëstu, ci la def spécialiste, ak lu mel ni ilmul xadis, jàngal na fa, jàng na fa alfiyatu xiraaqi ak alfiyatu suyuti, yooyu yëpp jàng na ko fa. Waaye ginnaaw ba ca lañ ko lijaasalee, mu dellusiwaat ginnaaw bi amee maîtrise foofu ci Mauritanie, dellusiwaat Sénégal ab diir di jàngale. Waaye mu laxasaat dem Maroc ci benn mahad boo xam ne takwin al aima wal mursidin wal mursidaat, fa la nekk ni jamono jii di yokkub gëstoom. Kon kooku mooy Cheikh Abdoul Khader Ndiaye ci xamle. Lan la war a waxtaan ak ñun nag? Moo ngi war a waxtaan ak ñun ci kenn ci góor Yàlla yi ñu koy wax Ibnul Farid. Xamle ñu mooy kan, kan mooy Ibnul Farid. Kon dañuy bàyyi kàddu gi Cheikh Abdoul Khader ngir mu dugg ci waxtaan wi mubasharatan. Cheikh Abdoul Khader, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيد المرسلين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحابته سوي الرضوان والتمكين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokki groupe Alxaqu Saabit ak mboolem arqaam yi nga xam ne aju nañ ci, ak mboolem ñi nga xam ne ñi ngi koy topp ci biir ak ci bitti, ñoo ngi jël nuyoo yu tedd yooyu di ko teg ci loxol ñi nga xam ni ñoom la Yàlla jaarale liggéey bi ci seen loxo, rawaate nag forum bi nga xamante ci nose nañ ko, di ñaan suñ borom tabaraka wa taala mu def ko fi misaani xasanaatina yawmal qiyaamatil akbar. Di jël nuyoo yi di ko teg ci loxol Cheikh Moustapha mi nga xamante ni si moom moo deere jataay bi, waaye di ko teg ci loxol Serigne Mbacke Diop. Bu ko defee ñu jot lañu ko mbooleem mbokk yi nga xam ne si ñi ngi teewlu waxtaan wi, waaye ñi ngi teewlu ci mboolem arqaam yi aju ci Alxaqu Saabit. Naka noonu di nuyu mbokk yi nga xamante ni si ñoom lañu tànnoon ngir ñu waxtaani forum bi, te buñ ci jiitalee sëñ Moustapha Diop Kokki ba ki nga xam ni moo ci mujj a wàccey waxtaan wala ay leeral wala ay jàngale wala ay fàttalente di Serigne Souleymane Badiane. Bu ko defee rek dana labal mboolem ñi ci des ñëpp. Ñoo ngi siyaare mbokk yëpp, di leen nuyu te di leen siyaar, di ñaan suñu borom tabaraka wa taala mu boole noo aaju faj ak ndimbal Yàlla. Ñoo ngi am yéene ànd ak yéen ci fàttalante ci suñu jataayu tey ci kenn ci boroom xam-xam yi nga xam ne si ulamaawu tasawuf xam nañ ko, di kenn ci ki nga xamante ni si doon boroom xam-xam bu mag ci umma islamiya, waaye nekk kenn koo xam ni kàngam la ci wàllu woy, rawaate na woy yu jëm ci soññi jaam bi digganteem ak Yàlla. Kooku mooy kan? Kooku mooy Ibnul Farid, gën a siiwe ci noonu Waaye bu ñu dikkee ci leeral yi, incha allahu rabbi, dees na dikk dëgg ci jëmm jooju mooy kan. Waaye mbokk yi, bala ñoo yegsi ci jëmm ji rek, ñu lay taaye ko lenn ci ay xamle yoo xam ni boroom xam-xam yi nga xam ni jiitu woon nañ xamle na ko, xamle nañ ko xam-xam bii ñuy tuddee tasawuf, ngir que nit ki mën a xam dëgg-dëgg bu ñu yeggee ci jëmm jooju, jëmm jooju mooy kan ak ci lan la nekkoon. Bokk na ci boroom xam-xam yooyu ci xamle gi ñu xam ne baat bi ci bopp jëmmi boppam, baatu tasawuf wala baatu kalimatu suufiya, boroom xam-xam yi dañu am ci ñoo xam ne dañoo wax ni baat boobu du ay arab. Loolu ku mel ni Xusayri solal rotal na ko ca risalatu Xusayriya, mu wax ni yàqan yelas na ni baat bi du baatu arab. Loolu leen ci boroomi xam-xam, ci ay gëstukat ak ay historiens yu bari yoo xam ni saxal nañ loolu, rawaate na boroom xam-xam yi nga xam ni dañoo def taxasus ci lu ñu tuddee al ulumu diyaanaat al qadima, dañoo wax ni baat boobu baatu yunaan la, mi ngi jóge ci kalimatu suufiya. Suufiya nag bi maanaa mooy tekki ci ñoom li ñu tuddee xikma. Bokk na ci boroom xam-xam yi wax loolu ku mel ni Abu Rayxaanil Biruni ak Muhammad Jamil Ghazi ak ñeneen ci ay boroomi xam-xam. Naka noonu lenn ci boroomi xam-xam yi nga xam ne ñoom la ñu tuddee mustashriquuna yet wax nañ wax ju mel noonu. Waaye boroom xam-xam yi dañoo wax ni baat bi baatu arab la, mi ngi jóge ci li ñu tuddee suuf bi nga xam ni xeetu lin la. Am ci ñoo xam ni baat bi mi ngi jóge baatu tasawuf mooy ittisaaf rek bi maxaasinil axlaaqi wa sifaati wa tarkil masmuumi, mooy fexe ba melowoo jukko yu rafet yi ak melokaan yu rafet yi yépp, waaye bàyyi jukko yi ak melokaan yu ŋàññu ya. Am ñu ni baat mi ngi jóge ci suffa, muy ahlu suffa, ñi nga xam ni mooy masakin ak fuqaraa yi nga xam ni ñoo campé woon ci saxaabatu rasul ridwanullahi taala alayhim ajmain, ñoo campé woon ci jàkkay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Am ñu ni mi ngi jóge ci li ñu tudde saffu, ngir xër gañ xëroon ci di teew ci jaamukaayu Yàlla yi di jiitu, tax ñu ni mi ngi jóge ci kalimatu saf. Am ci ñoo xam ne ñu nga xam ne mi ngi jóge ci ba léegi li ñu tudde safa bi tekki sell. Am na ay wax yu bare bare yoo xam ne rot na ci kalima bi rek. Moo tax Abul Fathil Busti mi nga xam ne mi ngi gane àddina ci 330, génn àddina ci 400 wala 401 ca Buxaara, dafa wax ni tanaasaa annaasu fi suufiyi waxtalafu wa sannahu lbaadu mushtaaqun min assuufi walastu amnacu haasa lisma xayra fata safaafa suufi xatta summiya suufi, safaafa suufiya xatta summiya suufi. Mu junj ci mbooleem taarifaat yi nga xam ni boroom xam-xam yi indi nañ ko ci kalima bi, moom Abu Fathil Busti. Naka noonu Ibnu Taymiya Alxaraani radiallahu anhu wax na ni mi ngi jóge ci Suffata Ibnu Adbana Taabixata, xabilatun min al arabi kaanu yaarifuuna bin nusuki. Mu ni ci kooku la jógee, benn giir la ci arab yi boo xam ni xamoon nañ ko luwaa lool, xamoon nañ leen lool ci wàllu jaamu Yàlla. Naka noonu Ibnul Jawsi muy Abul Faraj ci 510 ba 597 ci Baxdaad la génn àddina. Ci téeréem bi mu tuddee Talbiisu Iblis dafa wax ni ñi ngi koy askanale ku ñu wax Suufata Ibnu Murrata, nee na foofu la baat bi jógee. Waaye daal mu wax ni suuf yi daal mooy koo xam ni fexe na ba aqabaat yi ak araqil yi nga xam ni mooy dox diggante nit ki ak Yàlla yépp, jéng yooyu yépp dagg na ko, buum yooyu yépp dagg na ko, dëgmal suñ borom tabaaraka wa taala, kooku mooy suufi yi bi. Naka noonu bu demee ci daa bi nga xam ni moom la ñu wax Muhammadu Hidayatullahi al Hindi, wax na ni moom mi nga xam ne mi ngi gane àddina ci 1905 ba 1992, wax na ni suufi maanaa luqa bi daal mooy dëddu nit ki, dëddu gi nga xam ni dana ko dëddu Ci jublal lépp ak jëmale yëngoo moo ko dalam lépp ci suñ borom tabaraka wa taala. Kooku la ñu tuddee mutasawwif. Mu ni te ku ni war naa ngéejewu mel ni kooka. Safaan ba nag mooy la nga xam ne si moom la ñuy mustu wal xiyaasu billah, mooy ki dëgmal àddina wala ki ñàkka dëppoog ndigali suñ borom tabaraka wa taala te nekk ca la nga xam ni mooy safaan ba. Kooku nga xam ne dafa nekk ca la nga xam ni mooy safaan ba, muy shirk, ñàkk a wéetal Yàlla, kooku nag Muhammad Hidayatullahi ni kooku moom Yàlla ci Yàlla musal. Waaye ama tasawuf ci maana bi moom ñëpp, maana lugawi bi, mu ni ñëpp a war a ci loolu rek lañ war a nekk. Naka noonu Zakariya, imam Zakariya al Ansari mi nga xam ni mi ngi gane àdduna ci 824, génn àdduna ci 926, bokk na ci ay bindam Tuxfatul Baari ci sarxu Saxiixul Buxaari, dafa xam ne xam-xam la boo xam ne nit ki da ciy xamee nan lay taskiya bakkanam ak nan la koy tasfiya ba mucc ci mboolem axlaaq yi nga xamee si yu ŋàññu la, mboolem jukko yi nga xam ne Yàlla gërëmu ko, mu raxas ci boppam ba mu set. Nee na loolu mooy tasawuf, ba pare dundal bitteem ak biiram ngir fexe ba am saada goo xam ni day nekk abadiya ci àddina ak àllaaxira. Buñ demee ca Cheikh Ahmadou Saruux, boroom Suduru Tartib, ci mi ngi gane àdduna ci 846 ba ci 899, dëkk fii ci Maroc, dafa wax ni moom tasawuf daal buñ ko waxee mooy xam-xam bi nga xam ne dañ ciy jublu leeral xolu nit ki ak fexe ba setal ko ci lépp lu dut Yàlla, nga xam ni Yàlla kese nekk ci xolu nit ki, amul dara lu dox diggante nit ki ak Yàlla. Naka noonu buñ demee ci imaamul Junaydi al Baghdadi, moom dafa wax ni mi nga xam ne mi ngi gane àdduna ci 298 hijriya, génn àdduna ci 215, bokk na ci ay téeréem Sirrun fi anfaasi tasufiyati. Moom dafa wax ni tasawuf daal mooy bépp jëmm boo xam ni jëfandikoo lépp loo xam ni dafa dëppoog melokaan yu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam meloon, jukko woo jëpp jukko joo xam ne mooy jukko yonent bi, waaye bàyyi mboolem jukko yu suufee yi nga xamante ni si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gërëmu ko, jukkowu ko woon. Bu demee ci Abul Hasan Saasali mi nga xam ni mi ngi ci 1996 la gane àdduna ba ci 1258, dafa xam ne tasawuf moom mooy nit ki tàggat bakkanam ba nga xamante ni si dana mucc ci li ñu tuddee ba nga xam ni ci ko ubudiya, dana ko tàggat ci ko ubudiya, ci jaamu Yàlla ak wéetal ko, waaye ba delloo mbir yi ak àtte yi lépp ci suñ borom tabaraka wa taala. Naka noonu buñ delloo, buñ demee ci ku ñuy wax Ahmad Ibnu Ajiba mi nga xam ne si ci 1748 ba 1809, di ab marocain, bind téere bi ñuy tuddee Ixaasul Himami fi sarxil xikami, bindit téere bi ñuy wax tafsir bi ñuy wax Bahrul Madid fi tafsiril Quraanil Majid, di ab marocain, wax na ni xam-xamu tasawuf daal mooy fexe ba nit ki tàggat boppam, sellal ay jukkoom ci biir ak bitti, ba mucc ci mboolem ñaawteef yi, ak sellal boppam ci lépp loo xam ne ay ñaawteef la, waaye fexe ba takkaayoo mboolem xeeti ngëneel yi. Ba mu koy tënk daal dafa wax ni tasawuf daal njëlbeen nga xam-xam la, ca digg ba mooy jëfe li nga xam, jëfe xam-xam bi, waaye mujj ga mooy ak may gi nga xamante ni si moom la ko Yàllay defal moom jëmm ji nga xam ni melokaana noonu. Boroom xam-xam bi ci xeeti xamle yooyu ci lañ xamlee xam-xam bii ñuy tudde xam-xamu tasawuf. Boo demee ci seen téere yëpp, ñoom ñépp niñ ko xamlee nuroo na, doonte wuute nan ay baat yu ñu jëfandikoo, waaye buñ ko doon tënk rek dañuy wax ni mooy xam-xam bi nga xam ni mooy day leeral xolu nit ki, laabal xolu nit ki, defar xolu nit ki, Bam mën a sellal ni mi jaamoo Yàlla te dëgmal Yàlla kese, du am dara loo xam ni dana doon arqala wala dana doon ay aqabaat yoo xam ni yépp da koy dagg jublu ci suñ borom tabaraka wa taala, wala da koy jéggi jublu ci suñ borom tabaraka wa taala. Ci façon xamle boobu lu ëpp ci borom xam-xam yi ci lañ ko xamlee. Suñ ko nattalee nag, dañ ko nattale ci ñetteelu kenu ci lislaam, muy li ñu tuddee xam-xamu lixsaan bi nga xam ni rot na ci xadisu Jibril ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bi mu ko laajee mu ni ko mooy an taabuda Allaha ka annaka taraah fa in lam takun taraahu fa innahu yaraak. Kon boroom xam-xam yépp noonu lañ ko taarife xam-xam boobu nga xam ni moom lañ tuddee xam-xamu tasawuf. Ki nga xam ni moom la ñu waxtaane mu bokk ci boroom xam-xam bi di Ibnul Farid, nekk mutasawif, nekkoon philosophe, nekkoon woykat bu mag a mag a mag. Turam dëgg mooy Abu Hafs Sharafuddin Omar Ibnu Ali Ibnu Mursid al-Hamawi. Wax nañ ni li tax ñu dàkkantale ko Ibnul Farid mooy waajuram daa nekkoon ku géeju woon ci wàllu xam-xam, doon jàngale li ñu tuddee xam-xamu miraas. Bokkoon ci ñooñu jamonoom ci ñi ca géeju woon tax comme ci baatu li ñu tuddee furut ci miraas moo tax ñu tuddee ko Ibnul Farid, dàkkantale ko loola doomi Farid ja, maanaam jublu ci ka nga xam ni papaam ku xereñoon la ci xam-xamu miraas, maanaam xam-xamu séddale. Am nañu yaxanal loolu ci jëmm ji ñuy waxtaane di kenn ci kàngami tasawuf yi, nekk kenn koo xam ne ku siiwoon la nag ci wàllu way, bokk ci ñi ñu tudde shu'ara al mutasawifiina, bokk ci waykat yi, nekkoon saafi yuyul mazhab nag ci wàllu fiq. Waaye ay woyam moom Ibnul Farid dafa jëboon ci lu ëppoon li ñu tudde fi asqil ilahi, ci sopp suñ borom tabaraka wa taala, hatta annahu luqiba, ba dañ ko daan dàkkantale naan ko mooy sultaanul aashiqiina, mooy njiitul, mooy buuru booy sopp ya suñ borom tabaraka wa taala. Jëmm jooju nag mi ngi gane àdduna fële ca Suuriya ci 1181 miladiya, génn àdduna ci 1234. Bi mu nekkee ndaw nag mu jublu ci wàllu jàng xam-xam, rawaate ne li ñu tudde fiqu Shafii, jànge xadis ci Ibnu Asakir. Ibnu Asakir moom mi ngi gane àddina ci 1106 ci Suuriya, naka noonu génn àddina ci 1176 foofee ca Suuriya. Mu daal di sóobu nag ci li ñu tuddee xam-xamu tasawuf wala yoonu tasawuf, moom Ibnul Farid daal di jeng nag jëm ci benn ci tomb yooyu wala ci maqaamaat yooyu wala ci maraaxil yooyu nga xam ni ulamaawu tasawuf jàngale nañ ko, mu jël ci benn ci branche yooyu bi ñu tuddee suhdu. Ci noonu ci la dem na def na jawla, wër na naka noonu ba ni mu demee Makka ngir def ajam. Moom Ibnul Farid lu diirub lu toll ci 15 at yoo xam ni da ko doon beru di jaamu Yàlla ak a nekk ci ay xalwaam ak yu demee noonu. Kon Ibnu Farid kenn la daal, buñ ko den tënk rek daa xam ni kenn la ci ñi nga xamante ne fii marqué nañ seen empreinte lool ci majaal lu xam-xam ci umma bi, waaye rawaate na nag bind ci jàngale bëgg suñ borom tabaraka wa taala ak topp suñ borom ak sàkku gërëmam. Buñ demee ci Ibnu Farid moomu ci ay njàngaleem, bokk na ci li ci gën a siiw comme niñ ko waxee woon, mooy woote gum daan woote ak a jàngale ci ay woyam ngir woote jëmale ci Topp yoonu siraatal mustaqim ak nosewu ci jaamu Yàlla, ak fexe ba nit ki am bëggug suñ borom tabaraka wa taala ak am ngërëmul suñ borom tabaraka wa taala. Moo tax boo demee ci taa'iyaam bi, mooy ñu koy tuddee taa'iyatul kubra, dafa wax ni wa kullu maqaamin an sulukin qataatuhu ubudiyatun xaqaqtuha bi ubudati. Mu ni bépp maqaama boo xam ni ci suubu ci sulukiya nee na dagg na ko, waaye lépp nag ngir confirmer ubudiya gi nga xam ni moom la ko suñ borom la nekk ci suñ borom tabaraka wa taala. Boo demee ca xasida ak yaa iyaam ga, ma ngay naa yaa uhaylal wuddi anni tunkiruuni kahlan baada irfaani fatay. Yéen ñi way sopp yi, kon des na ca déggee lañ waxoon, wala la tax ñu tudde ko li ñu tuddee, la tax ñu tudde ko sultaanul aasiqiina. Moo tax Muhyiddin Ibn al Arabi wax ci téeréem bi ñu tuddee Saqairu wal axlaaqu fi sarxi turjamaani al awsaaq aswaaq, mu wax ni adiinu bi diini al xubbi anni tawajjahat rakaibuhu fal xubbu diini wa imaani. Adiinu bi diini al xubbi. Kon Ibnul Faridi foofu la nekkoon. Ñoom ci étape boobu lañ nekkoon ci bëgg suñ borom tabaraka wa taala. Ci suñ biir wax des na dégg ci lan mooy bëgg suñ borom tabaraka wa taala. Moo tax bu ñu demee ci alquranul karim, suñ borom di wax ni yaa ayuha alladina amanu man yartaddit minkum an diinihi fa sawfa yaati allahu bi qawmin yuhibbuhum wa yuhibbunahu, yuhibbuhum wa yuhibbunahu. Moo tax imam Zamakhshari bi mi tafsir aaya jooju ci kasaaf dafa wax ni mooy mahabbatul ibaadi, mooy jaam yi bëgg gi ñu bëgg Yàlla, li rabbihim, waaye ak topp gi ñu koy topp, wa ibtigaau mardatihi, ak sàkku ay ngërëmam. Kon loolu lañ jublu woon ci bëgg Yàlla. Te suñ borom tabaaraka taala tagg na ñi nga xam ni melowoon nañ noonu, wax ni waxsinu inna Allaha yuhibbul muhsinin. Kon li ñu tuddee maqaamal al ihsaan, Yàlla tagg na ko, tagg na ñi nga xam ne ñi ngi melokaanoo nañ noonu, wala tarbiye nañ seen ruux, wala tarbiye nañ seen bakkan ba yegg ci maqaama boobu noonu. Moo tax Ibnul Arabi radiallahu anhu boo demee ci diwaanam bi ma ngay wax naan wa anniya bi talwiixi yafhimu saaiqun ganiyun an tasriixi lil mutaxanniti biha lam yabux man lam yubix dammahu wa fii isaaraati maanan mal ibaaraati addati. Kon li ñu tuddee bokk na ci boroom xam-xam yi nga xam ni ci ulamaaw tasawuf, ñi nga xam ne li ñuy tuddee rumuusul adadiya, dañ daa def ay rumuus. Ibnul Arabi wax na lu mel noonu ci wàllu rumuus yooyu, ndax lu bari ci boroomi xam-xam ku mel ni Xuseynu Mansuur al Xallaaj mi nga xam ne mi ngi gane àdduna ci 244, génn àdduna ci 309. Xallaaj moomu bokk na ci ñi doon def ay rumuus, waaye bokk na ci ñi nga xam ni dañ ko takfiir ci ñàkk a xam étape bi mu yeggoon ak ñàkk xam fi mu doon wax ak ñàkk koo dégg, ba tax ñu takfiir ko ba rey ko, ak leneen leneen ñu bari ci ay boroomi xam-xam ñoo xam ni takfiir na leen. Te loolu moo tax bokk na ci Ibnul Arabi moomu ñuy tudd, naka nag bokk na ku mel ni Ibnu Sab'in ak ñeneen ak ñeneen, ak Talmasani ak ñeneen ak ñeneen ñu bari ñu mel ni ñoom. Naka noonu ku mel ni Sununil Misri mi nga xam ne ci 178 ba ci 245 hijriya, Ak ñu baree baree bari bari ñoo xam ni ci rumuus yooyu noonu wala ci seen wax yooyu ci leen leen doon takfire. Moo tax Ibnu Farid di wax ni man lam yujawwis ru'yatul isnayni waxida hijaaka walam yusbit li bu'din tasabbuti sa ajlu isaaratin alayka xafiyatan biha ka ibaratin ladayka jaliyatin. Ngir xamle gu muy xamle ni di tudd ay adat ngir jox ci ay isaara yoo xam ni ay mustalaxaat la yoo xam ni dañ koy tuddee mustalaxaat asuufiya, nga xam ni ki yegg ci dimension boobu rek wala ñu firil ko ko moom moo ko mën a firi wala moo xam seen isaaraat yooyu wala seen junj yooyu dëgg-dëgg lan lañ ci jublu. Ibnu Farid bokk ci boroom xam-xam yooyu def ci diwaanam bi am ay mustalaxaat yu baree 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 bare yoo xam ne loolu la ñuy tuddee mustalaxaat suufi. Naka noonu bari lu bari loolu ay rumuus. Loolu nag taxoon na ak ci seen xeeti wax yi taxoon na ñenn ñi di leen woowe ni dañoo woote li ñu tuddee wixdatul wujud ak li ñu tuddee al xulul ak li ñu tuddee al ittihaad. Waaye ci biir des na leeral ni loola ñi leen ko doon tuumaal ak ñàkk a dégg la ca seen wax ja ak ñàkk a yegg martaba bañ yegg moo tax ñu tuumaal leen loola. Waaye ku mel ni imaamu Suyuti bokk te ñi nga xam ni décortiquer nañ loola pour leeral ni ñii liñ doon wax jëmtalul ak takfiir, waaye nangam ak nangam ak nangam la doon jëmtal, waaye jëmtalut ni xulul dafay am ci suñ borom tabaraka wa taala, wala li ñuy tudde al wihdatul wujud dafa am ci yàlla, wala li ñuy tudde al ittihaad. Waaye ala kulli xaalin am nay boroomi xam-xam yoo xam ci seenu ñàkk dégg fañ doon waxe wala seenu ñàkk xam seen mustalahaat yooyu ak seen rumus yooyee tax na ñu takfiir leen. Moo tax boroom xam-xam yi di leeral wax jooje yi nga xam ne ñoom lañ doon wax ci li ñu tudde wihdatul wujud ak xulul ak ittihaad. Moo tax imaamu Shaaraani wax ni waat naa ci yàlla ni ñi nga xam ne ay jaamukatu xëram lañ, ñi nga xam ne ay jaamukatu xëram lañ, soo leen laajoon lu tax ngeen di jaamu xërëm yi, dañ lay tontu la suñ borom tabaraka wa taala waxoon ni moom lañ tontu woon, mooy maa na'buduhum illa li yuqarribuna ila allahi sulfa. Mu ni kon naka ngay jorte ci nitu yàlla ni annahum yad'uuna al ittihaad. Kon mu ni loolu mustaxil la, mënta nekk, muxaal la, amul kenn ci awliyaullahi koo xam ni dafa woote li ñu tuddee al ittihaad, wala mu woote li ñu tuddee al xulul, wala mu woote li nga xam ni moom lañ tuddee wixdatul wujud. Waaye ànd ak loolu lépp teewul ay boroomi xam-xam tuumaal nañ leen wax ju mel noonu, am ñu jël ay wax njaxas ko ci seen wax jooju ak loo xam ni ñàkk dégg seeni wax ñoom nañ waxe nit ki ñàkk koo dégg daal di ko firi ci làngu arab rek tax ba mu takfiir leen wala mu séentu ci ñoom séentuwaay bu ñaaw wala gis-gis bu ñaaw bu wuuteeg loo xam ni mooy dëgg-dëgg réalité yi. Moo tax mooy Diin Ibn al Arabi wax ci aqidatul wusta daat ni xamal ni suñ borom tabaraka wa taala day kenn la, loolu ñëpp amuñu ci wuute. Boo demee ci futuhatul makki naka noonu ñàkk googu ci ñàkk a wuute ci umma bi yëpp, mu ni amul kenn ci ñoom ci borom xam-xam yi koo xam ni saxal na ak xulul wala mu saxal ittihaad wala mu saxal nangam. Mu ni waaye nag loolu xeeti waxin la ak xeeti étape yoo xam ni ñoom dañ ñuy waxee di ni côté ay baat, di def ay ramsu ci yenn baat yi. Nee na ki ko xamul nag mooy waral ñu mu takfir leen. Boo demee ci bunt bi mu wax ni baabul asraar, daf caa wax ni dëgganut ci benn aarif mu wax ni man maay suñ borom, mu ne doonte yegg na gën gaa kawe ji daraja. Waaye ñu ni suñu waxee anal xaqu wala baat yu mel noonu dafay tegtale ni dafay xikaaya Waaye nekkul ni dafa wax ni moom dëgg-dëgg moom mooy Yàlla, comme ñoom noonu lañ ko déggee woon. Boo demee ci téere bi ñu wax ni ñu tuddee ko Nahju Rasaadi fi raddi ala ahli alwihdati wal xulul wal ittihad, Cheikh Kamaluddin al Maraqini dafa wax ni dafa dajeeg Abil Abbas al Mursi mi nga xam ne nekkoon na kenn ci ndongay Cheikh Abil Hasan Saasali. Nee na muy waxtaan ak moom, tudd ko mbirum ittihaad ak xulul, nee na mu weddi ko lool, inkaar lool, daal di yegg ci ba ni ko ndax lu ñu defar dana yor, ndax lu ñu defar dana nekk comme mën naa nekk comme aji defar ko, ndax Yàlla mi bind après nit mën naa mel ni Yàlla, wala nit mën naa def li ñu tuddee wixda mook suñ borom, wala xulul di am ci moom, wala ittihaad di am ci moom. Mu ne loolu kon mustaxil la, mënta nekk. Ku mel ni ne ko noonu imaam Xazali bokk na ci ñi nga xam ne inkaar nañ loolu ci seeni jàngale, ni ngir firndeel rek ni mboolem borom xam-xam yi nga xam ne ñoo jiitu woon daan wax ci étape yooyu noonu, daan waxee saari wax yooyu noonu, ñàkk déggug lenn ci boromi xam-xam moo taxoon, wala ñàkk xam si rumus yooyee moom moo taxoon ñu takfir leen, waaye jubluwuñ ci xaqiiqatan loolu. Moo tax al imam Ahmad Ibnu Ajiba daal di wax ni ci tafsiru Madid, daal di wax ni loolu mustaxil la, même buñ leen ko askanaleet nekkul loo xam ne lu wér la, ndax suñ borom tabaraka wa taala dafa wax ni walillahi almasriqu wal maghribu fa aynama tuwallu fa samma wajhullah inna Allaha waasiun alim. Mu ne loolu kon dalil la ni ama idaa xulul wala ittihaad wala wixda, mu ne loolu ay tuuma la, ay wax la, waaye wérut. Ala kulli xaalin jumhurul umma bi yëpp dëppoo nañ ci ni loolu wérut, doonte wax nan saari wax yoo xam ni ci langue arabe rek ñoo ko ca dégg yem ca foofa, ñoom dañ ko firee noona, waaye ala kulli xaalin jublu xaqiqatan dañ caa jubluwoon di nettali, waaye jubluwuñ ci woon loolu comme ni ko xam ne noonu la ko Suyuti waxe. Moo tax imaamu Suyuti radiallahu anhu, Jalaaluddin Suyuti, wax ni tàbbi na ci seen ibaaraat yi ñuy tudde muxaqiqiina yi li ñu tudde lafsul ittihaad, waaye naan saa bu ci gisee baatu ittihaad rek dañ ci jublu dëgg dëggi tawxiid. Nee na moo tax Abu Yasidil Bustaami wax ni di wax ci waxim ji naan subhaani maa azama sa'ni, nee na loolu mi ngi tàbbi fii mu'radil xikaayaati an illahi subhanahu wa taala, ak du ñu waxee lu mel ni anal xaq ak yu mel noonu. Moo tax Saxalaani tuxale na ni jële nañ ci Ali ibn Wafa mu ne liñ jugu ci ittihaad rek mooy fanaaul abdi fi muraadil xaqi, jeexu jaam bi ci nammeelu suñ borom tabaraka wa taala. Loolu bu demee ci Ibnul Xayim ci Madaariju Saalikiina sarxu manasilu saairina wax na ne ci darajaat yooyu xawaasul awliya ak muqarribina yi liñ ci jublu mooy fanaaw an iradati siwa, maanaam jeex ci lépp lu dul Yàlla, après ñu jeex ci tàkk. Moo tax Ibnu Taymiya wax ci rasaa majmuam bi wax ni amul kenn ci ahlul maarifa goo xam ni fas na ni wàccuk suñ borom tabaraka wa taala wala lu ko nuru ci maxluxaat, mu ni li ñu bëgg a jublu foofu rek, mu ni lu ci bari nag moom mu wax ni dañ leen ko tuumaal wala ay wax la yoo xam ne yuñ leen di askane la, waaye xaqiqatan mën naa bañ a wér. Moo tax ci seen mustalaxaat yooyu noonu bu demee ci taiya bi wala nga dem ci diiwaan boobu ma nga naan wa katamtuhu anni falaw abdaytuhu la wajadtuhu falaw abdaytuhu la wajadtuhu axfa min al lutfi al xafi. Nga gis ni kon baatu alxafa wa lutfu ak yooyu ay isaaraat la, ay junj la yoo xam ni ki ñu ko décortiquer firi luñ ko bu jëlee ci satxiyaatul kalimaat rek su boobaa mën naa askanele jëmm ji wax wax jooju, mën na koo askanele leneen loo xam ni wuute naag la ci borom jublu. Lu mel ni fi muy wax naan xadiisi qadimun fi hawaaha wa ma lahu kama alimat baadu wa laysa laha alqablu. Loolu boo demee ci diiwaanam bi danga ko ci fekk, te ay wax la yoo xam ni da ci jublu wax yu xóot yoo xam ni digganteem ak suñ borom tabaraka taala ci li muy tuddee isqul ilaahi, sopp gi mu sopp suñ borom tabaraka taala, ba ci diggante jalaal ak jamaal ak yooyu muy wasfu ak a melal suñ borom tabaraka taala ci jëfandikoo kalimaat yoo xam ni da tax bu ko nit ki tafsiré ci zahiriyan rek wala mu jël satxul kalimaat rek, bu boobaa mën naa satxiyaat yi mën naa am njuumte wala mën naa Askanale wax joo jëmm jooju loo xam ne waxu ko. Loolu moo taxoon Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu nettali nu waxu Abdul Wadud ja, mu ni kalaamu lawliyaa u lastu afhamu li annani ana ana wa hum humu. Waxi lawliyaa yi dégguma ko ndax ñooma man man la Abdul Wadud. Loolu la mu cay junje rek mooy seen kalimaat yooyu noonu, moo xam murakkab la wala ay mufradaat, su ko nit ki firee ci moom langu arab rek jël satxiyaatu kalima, su boobaa loola mën naa tax mu takfiir ko, waaye mën naa taxit mu askanale ko loo xam ni su boobaa ci dégginam la waaye wérut. Moo tax boo demee ci diwaanam bi, ku ñu wax Napalusi ak Buruni yu dafa wax ci sarxu diwaan bi wax ni lim jublu ci maanaa boobu mooy alxaadis la ci jublu, ak lim ci jublu mooy kulliyaam ci wàllu ruux ak wàllu bakkanam ak yépp. Nee na loolu la jublu ci maanaa boobu. Moo tax feneen ma ngay wax naan azib bima chita xayral bu'di anka tajid aw fi lmuhibbi bima yurdika mubtahiji walaw anna kulla alxusni yakmulu suuratan wa ra'aahu kaana muhallalan wa mukabbara wa kullu lwara abnaau aadama annani xustu saxwul jamci min bayni ixwati. Nga xam ne foofu dañ wax ni xeeti wax yu mel noonu soo déggee ci li muy tuddee saxwul jamci min bayni ixwati, dafa dañu borom xam ne dañ koy firee ni lam li muy wax mooy nit ki bu tolloo ci lu ñu tuddee saxoo, maanaam nitu yàlla day toll foo xam ni day mel ni lu tàggoog sagoom. Nee na looloo tax mu baat yooyu la fiy jëfandikoo ci mustalahaat yooyu noonu. Kon mustalahaat yu baree bari yoo xam ni ulama tasawuf dañ ko daan jëfandikoo taxoon na ba ak seen rumuus yooyu taxoon na ba ñu bari ci ñoom, rawaate na ñu mel ni Ibnu Sab'in, Ibnul Arabi ak ku mel ni Ibnul Farid ak ñeneen ñi mel ni ñoom, lenn ci ay boroomi xam-xam daan yëkkati ay baat daan ko teg ci seen loos, rawaate na di leen takfir ala kulli xaal. Waaye ñàkk dégg fa ñu waxee rek moom moo sababoon loolu. Loolu moo tax ba ci lisaanul mizaan Ibnu Hajar wax ni dama laaj sama sëriñ ba Siraaju Diinil Bulqiini wala Balqiini, da koo laaj ci waxi Ibnul Arabi, nee na mu ni ko Ibnul Arabi yéefar la. Mu laaj ko ci waxi Ibnul Farid, mu ni ko bu fekkee lii ak lii lii ak kéefar la, maanaam wax ji ak wax ji ak wax ji ak kéefar la. Maanaam nga xam ni kon loolu ma nga dégg ma ngay delluwaat ci takfiir gi. Loolu Imaam Shahabi même rotal na yu mel noonu. Loolu ma ngay delluwaat ci wàllu takfiir gi, ci dégg gi nga xam ni déggee nañ ko ci waxi jëmm ji nga xamante ni si moo wax wax jooju. Kon loolu ma ngay delluwaat ci wàllu déggiin wala wàllu firiin bu ñu firee seen wax jooje. Loolu nag day delluwaat ci li ma waxoon léegi rek, mooy ñàkk a xam dëgg-dëgg la ñuy wax, wala ñàkk xam seen rumuus ya, wala ñàkk a xam seen mustalahaat ya. Loolu moo taxoon ñu bari ci seen borom xam-xamu jamono wala lenn ci ay borom xam-xami jamono daa leen takfiir, ñoom góor yàlla yooyu nga xam ni ay kàngam la ci wàllu tasawuf, ci wàllu jàngale ko ak ci wàllu dund ko, def ci ay jéego yu bari. Moo tax Ibnul Farid boo demee ci te mbindam da nga fekk ci diwaanam bi ba léegi mu naan antum furudi wa nafli, antum xadiisi wa suxli, yaa qiblati fi salaati, isaa waqaftu usalli, jamaalukum nasba ayni, ilayhi wajjahtu kulli, wa sirrukum fi damiri, wal xalbu tawr tajalli. Xeeti wax yooyu lu ëpp ci borom xam-xam yi nga xam ne amuñu woon mustalahaat ak fi nga xam ni fa la ñuy jàngalee ci wàllu tasawuf, ci wàllu suhdu, taxoon na ba ñu bari ci ñoom Doon leen inkaar tax na ba ñu bari ci ñooñ seenu jamono wala lenn ci ñooñ seenu jamono doon wuuteeg ñoom ba yegg ci wax ni dañuy woote xulul wala dañuy woote wixdatul wujud wala dañuy woote li ñuy tudde ittihaad. Te mi ngi doon jaare ci wàllu suhdu ak li ñuy tudde isqul ilahi subhanahu wa taala. Moo tax imaamul Junayd di wax ni suhdu daal buñ ko waxee mooy xulwul aydi min al amlaaki wal qulubi min at tatabbu'i. Kon loolu mooy melokaanu borom xam-xam yi nga xam ne jiitu woon nañ ci seenu njàngale ci wàllu tasawuf. Loolu moo tax boo demee Xasanul Basri ba mu koy leeral dafa wax ni borom xam-xam yi ci mboolem ñi nga xamante ni si ñoom ñoo jiitu woon ci wàllu tasawuf benn manhaj boobu lañ amoon, waaye nag dañoo wuute woon ci ay manahij ci kaw ay tajribaat, waaye nag delluwaay bi wala marji bi wala manhaj bi dëgg mooy alquran ak sunna, amul kenn ku ko ci génnoon. Waaye nag wuute nan nag ci turuq yi nga xam ni ci la ni jaar ci wàllu tarbiya, ci wàllu jàngal nit ki, waaye ci wàllu tarbiya nit ki, waaye ci wàllu jël ay méthode ba yegg ci suñ borom tabaraka wa taala, wala ba dagg mboolem aqabaat yépp ba nit ki amatul dara lu dox digganteem ak suñ borom tabaraka wa taala. Kon loolu mooy li nga xam ni tënkoon nañ ko andi ko ci jëmm jooju nga xam ni mooy Ibnul Farid, comme niñ ko waxee ci njëlbeenu wax ji, muy kenn ci ulamaawul umma, waaye nekk kenn ci ulamaawu tasawuf, waaye bokk ci ay woykat yi, waaye ñu doon ko tuddee sultaanul ashiqiin. Waaye mu bokk na ci méthode am wala méthode yi mu doon jaare mooy bëgg suñ borom tabaraka wa taala ak di ci woy, waaye jaarale ko ci lu ñu tudde shuhdu, muy kenn koo xam ni marqué na ulamaul umma yépp, waaye marqué na tasawuf bi sifa amma, waaye marqué na al umma bi sifa amma. Kooku mooy Ibnul Farid. Di ñaan suñ borom tabaraka wa taala ak mboolem nitu yàlla yépp ak mboolem ulamaul umma bi yépp, suñ borom tabaraka wa taala yërëm leen te xaare leen àjjana, te li ñu liggéey ngir yëkkati lislaam, ngir taxawal lislaam, yàlla def ko fi misaani xasanaatihim. Waaye suñ borom tabaraka wa taala yenkeewal nu ba yoon yan doon jaar di jàngale ngir tege ci siraatal mustaqim wala ngir yegg ci suñ borom tabaraka wa taala ba mucc ci mboolem aqabaat yeeg araqil yi, yàlla nañu yàlla yenkewal loola te mu dëppoog njàngale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam comme nen ca nekke woon. Ñoo ngi dogal ngànt bu baax, ñoo ngi dogal ngànt bu baax di nuyu mbokk yépp. Baat bi xaw naa sant Jóob ndax xaw a am ay gàllankoor yi jamono wala jagadi, waaye ñoo ngi sant bu baax nag di nuyu mbokk yépp, di dogal ngànt bu baax it nag bu fekkee sabqu lisaan am na wala maarakatu lakan, naka noonu ci wàllu enregistrement bet son yi xaw naa tardé wala defut en direct ngir lan problème mu connexion, yooyu yëpp it ñoo ngi ci dogal ngànt bu baax a baax a baax. Di nuyu mbokk yépp, di siyaare ñépp. Loolu lañu talxiisoon ci dundug jëmm jooju di Ibnul Farid, di ñaan suñ borom tabaraka wa taala mu boole na aji fa jundippal yàlla. Wa axiru da'waana alhamdulillahi rabbil alamin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Jërëjëf si Abdul Xaadir ci jàngat yu am solo yi nga xam ne indi nga ko ci dundug nitug yàlla ka, boroom xam-xam ba ki jëloon dundam yépp tamit teg ko ci tasaare njàngalem tasawuf, amoon cofeel lool ci digganteem ak boroomam, ba am mbindam lu bare bare ay wayam di wane ni mu soppee boroomam, daanaka li ci ëpp ci la jëm, ban tudde woon ko sultaanul aasiqiin di Ibnul Farid. Noo ngeen mbégte bu baax nag ci taxawaay bu am solo bi, di la ñaanal borom bi defal la tawféex, defal la jàmm, yokk xam-xam bi, Ba li nga naan liggéey lislaam lépp, Yàlla na ko mottali bi jaahi rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Am nañ kontaan lool, am mbégte lool tamit bu bàyyi ko ci mboolem koo xam ne mu ngi diglu kàddu gi ci anam bu mu ko mën di dégloo ngir yokk ci diineem. Kon noo ngi sant bu baax ak gërëm. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi.